الماء والطين.
Julli dafa jot te sunu Borom woote na rabbi wa Adamu bayna almaai wa tiini.
ربي وآدم بين الماء، ربي وآدم بين الماء والطين.
شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
Waay def leen nii. Cheikh Tidiane شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باسمك اللهم يا عليم علمنا من علمك ما ترضى به عنا، ولا تواخذنا بما تعلمه منا. يا عليم حققنا بحقائق العليم، ويا عليم خلقنا بخلائق العليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم وسلم وبارك على أحب خلقك إليك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى واهتدى بهديه إلى يوم الدين. معالي العلماء أصحاب الفضيلة، إخواني أخواتي في الله، أبناء الشيخ، أقول نيابة عنكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Abdul Aziz, man lu ma doon, lu may waxati, man maa doon wax, man maa doon wax, ñi doon wax yëpp man la, ñoom kay ñooy sàkk seen pexe, waaye man lu may waxati, ah, man maa doon wax, ñoom waxuñu woon, wala dañ ko bëgg a dindi. Bu defee nag, mbokk yi, ñu ngi musu ci bakkan ak seytaane. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal ñun ñëpp, Yàlla boole ñu defal tawfiq, musal ñu ci ndog ak yàquleeg yëpp, te natt yi Yàlla na ko Yàlla teggi. Di julli ci Seydina Muhammad, di ñaan julli gi Yàlla na ko Yàlla yëkkati ca na mu ko bëggeeg na yonent bi toll, te mu xam ko, ndax moo xam qadram, moo xam miqdaaram. Yàlla nañ ko Yàlla defal, tegal ñu ko ci loxo rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ak njabootam gépp nag. Te njaboot gi mag ñi nekkoon ci réew mi ci la ñu bokk: Cheikh Umarul Fouti, Cheikh Alhaaji Malick, Serigne Touba, ñoom ñëpp ci mag yi yonent bi la ñu bokk. Bu ñu demee ba Xaadimu Rasul tuddee boppam Xaadimu Rasul, am na fu mu teg boppam ci digganteem ak rasulillah. Ñoom ñëpp ci la ñu bokk. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di yëkkati kàddu nag, kàddu yi yem, di ko jële ci kilifa ñi nga xam ne ñoo ñu bokk yilif maag ñi toog, muy Serigne Babacar Mouhamadul Mansour, Pape Malick Sy Aboubacar, Hadj Malick Sy Abdoul Aziz ak njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu. Ñoom ñoo toog ci seen biir tey, yéenay ñoom, ñooy yéen. Yal na ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñaan li nuyoo ëmb nag, yal nañ ko Yàlla defal, mooy jàmm ju ànd ak yërmande ji ñuy firee yërmande, te am keneen furiwu nee na jàmm yi àdduna mooy loo nekk mu développé wu, loo nekk mu développé, bu développé woo ba pare nag barkeel teg ca nga mën ko jëriñoo. Yooyu yëpp yal nañ ko Yàlla boole defal ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, muy Seyd Mouhamadul Habib, muy seen Cheikh Ahmad Tidiane, Mouhamadul Habib, Cheikh Alhaaji Malick ak mag ñi leen wër ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu nag soxna yi, comme ni ko Abdoul Aziz waxee sànq. Lii yal nañ ci Yàlla defal tawfiq, yal nañ ci Yàlla defal tawfiq. Wax ji du gudd, ndax li ñu bëggoon wax yëpp, xaaj ma Serigne Habib, Hadj Malick, Cheikh Ahmad Tidiane junj nañ ko, te Abdoul Aziz it junj na ko sànq. Abdoul Aziz, da nga ubbee sa wax ni ana ay Baye Abdou bi Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz biñ ko waxee na ñaan, lu mu ñaan? Lu jiitu muy ñaan, lu mu ñaan? Ah, ñu tëj yëpp, ñu tëj ko, lu bon yëpp ñu tëj ko. Kon ñun xam nañ ni loolu moo ñuy xañ jàmm, xam nañ ni loolu mooy dak suñu wërsëg, xam nañ ñu, xam nañ ñu, xam nañ ñu, te yéenay waxe fekkee ma ci te fekkee. Kon fu ñuy jaar? Fan la ñuy jaar? Wa qad nuzila alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u, bu boobaa fala bu ngeen ko defee innakum idan misluhum. Lii xew ci Sénégal te ñëpp nopp ci, ñëpp ci bokk yam, ñoom ñëpp la Yàlla di àtte, ñoo bokk même àtte.
Wa ida raayta alladina yaxuduuna fi ayatina fa arid anhum xatta yaxudu fi xadisin wa imma yunsiyannaka alcheytaanu fala taqud bada zikra maa alqawmi. Mu jeex tàkk. Ñun ñëpp xam nañu am na lu fi xew te Yàlla bëgg ko. Li Yàlla bëggul nag, nañu fexe taxaw ca, wax ca li ci sunu xaq. Waaye kenn ku nekk di bañ kàddu ginnaaw moo tax nga tëj ci sa gémmiñ. Saaxir, kuñ ko tuddee woon? Ku ñu tuddee woon saaxir? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu tuddee majnun? Ah, ku ñu tuddee kazzab? Ba tey moom la ñuy daw. Ñun ñu teg ci sunu der dara ba tax ñu noppi. Yonent bi dégg na saaxir, jibarkat, dégg na kazzab, ku dul wax dëgg, dégg na majnun, dof la. Ñun ñëpp nag ñuy daw ku teg ci sunu der dara ba tax na ñu bañ a wax, ñun ñëpp ñu noppi. Asakitu anil xaqi cheytaanu. Kon fu ñu muccee? Ki gis dëgg noppi la, noppi ca seytaane la. Bu ko defee nag, Abdul Aziz tekki na, xale yi tekki nañu. Ñun nag ci dëgg-dëgg, mbokk yi, zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat li yuziqahum ba'da alladi amilu laallahum bal la yarji yashkuuna la yarjiun. Njàmbata fi am, mais dellu si kenn defatu ko. Lii Abdul Aziz bu jët tëjibaat, képp ku am ay milliards mu daje ci sa kanam, nga toog benn seconde boo tàllalul loxo Yàlla, Yàlla mere na la. Allahu yaxdabu in tarakta su'alahu. Waaw, waxtu woo toogee benn seconde, doonte ay milliards a ngi ci sa kanam yoo xamul foo ko jëmee, Yàlla mere na. Kon nag waxi noppi bi feebar amee, feebar boo xam ñun ñëpp buñ ko seetaanee mu dal ci sunu kaw, ñun ñëpp buñ ko seetaanul wax ca lañ ca war a wax, mucc ca. Waaye nag Yàlla ñu Yàlla jàppale. Ba tax wax bi jarul guddal, ñun ñëpp nañ delluwaat ci Yàlla te defaraat jikko yi. Man damay sama wax toujours dafa bari lu jëm ci julli. Est-ce que ñun ñu ngi julli? Damay laaj, est-ce que ñu ngi julli? Jàkka jan? Ah, jàkka jan la ñu nekk? Est-ce que jàkka mu ngi feeti? Damay laaj ndax jàkka mu ngi fi? Ah, wa anna al masajida fala ma Allahi. Yow nga far ko soppi def ko jàkkay, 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 te ñooñu seen soxla jeexul, mënuñu ko faj. Nga dem ci ki bàyyi ki mën a faj soxla yi, dem ca ñooñu tudde leen jàkka far benn yoon. Li ñu gàllankoor dafa bari, mbokk yi. Li ñu gàllankoor dafa bari te ñun xam nañu ko ba pare bañ a ànd. Lan mooy tariqa? Lan mooy tariqa? Al muraadu bi tariqati huwa al ishtigaalu bi maqtadathu shariatu wal xaqiqa. Li ñu namm ci tariqa dëgg-dëgg mooy nga yittewoo li sharia ni defal nga def, ndax sharia ni uzkurullaha, sharia ni istaghfiru rabbakum, sharia ni sallu ala nabi, yooyu yëpp sharia ko digle. Waaye ñun ñu bëgg ni kenn ku nekk la sa moroom nekk du dëgg. Seen maam Cheikh El Hadji Malick nag, foofu laay tëjee sama wax, delloo ko Mansour. Pam Mbayka benn ndeysaan fàttu na léegi, ma nekkoon foofu ma nekk mook Pap Alaaji Yaasin ak Pap Ale Yaasin. Bi ma ñëwee foofu ci daara ji, dafa ni ma sëñ Babacar, ba ma ñëwee ci foofu ci daara ji, dafa ni ma sëñ Babacar, fii nga nekk de fi la Cheikh Omar taxawoon Fuuti yu daal di laaj fii mooy benn dëkk, ñu ne ko Tiwaawan, mu ne suwa kono maa wonoy, mu ne nekkagul waaye dana nekki. Foofu ñu def jàkka ji. Mu ne nekkagul waaye dana nekki, suwa wonde kono maa wonoy, nekkagul waaye dana nekki. Cheikh Omarul Fouti radiyallahu taala anhu. Góor gi dem na ba taxaw fi Cheikh Omar taxawoon, moom góor gi Mbayka. Góor gi Mbayka ñu bari war nañ ko xam, surtout nag waa kër Alxaaj Mouhamadul Mansour, ndax turandoom bi nekkoon foofu ci yéen. Wan na ma ba fa Cheikh Omar taxawoon. Nit ñi nag bëgg nañu ku leen ko wan, ma bañ ko ñu def ko xërëm.
Kooku leen war rek léegi ñu tibb suuf sa yóbbu. Te loolu moom ak di ko ziyaara ci. Mu ne ma sa maam Cheikh Al Hadj Malick, li tax ñoom ñu gën koo fonk, dafa am benn xale bu ñëw ni da koy jàng si, dafay jàng si. Mu ne ko adoom, am na lu fi Yàlla def de, boo toogee mu ñu jàng ko, ñu bokk ko. Mu ne ko maam, dama bëgg nga nekk sama royuwaay. Mu ne ko déet, kii defare am na ku mu defar ni nañ ko roy, am naa lu ma xam ci moom, kaay ma jàngal la ko, ñu bokk ànd ko roy.
Mooy Rasulullah.
Mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nanguwul ko ko roy, yonent bi la Yàlla wax ni nañ ko roy. Xam nga damay wax ni kii jàng tey wut moyenne ak kii jàng di wut tableau d'honneur, ku ci ëpp sens? Ak ki amul moyenne du am tableau d'honneur. Tableau d'honneur da nga koy da ngay passé moyenne soog a def tableau d'honneur wala. Mais astaghfirullah, Sénégal koo dajee rek baax na, kii mën nga ko roy, mais ki ngay roy kana? Moo tax mu ne ko kaa ñu ànd roy ki Yàlla defar, nga xam ni fa mooy dernière étape bi nit di am ci diplôme.
Dëgg la. Wa in tutiuhu tahtadu.
Wa in tutiuhu tahtadu. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Ba tey mu ne ko nag maam, man de dama bëggoon nga wax ma yaay kan. Mu ne ko addoom, Malick kat sotteegul, li nekk ci Malick yépp mag ñee ko ci def. Bàyyi ba Malick màggale.
Ba mu màggale.
Bu màggalee nga xam kan mooy Malick. Moo tax tilka athaaruna Fanzuru baadana.
tadullu alayna. Ila al athar.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.